Jaa ngeen jëfati mbokk yi seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni ñu ko baaxoo di ko defee saa su ne si seen chaîne YouTube Biorahma ak si seen TikTok Biorahma. Tey mbokk yi ñu daal di dellusiwaat ak yéen, indiwaat yeneen plante yoo xam ni ci côté mystique. Nee naa dañu nekk ci jamono ju lëndëm gu doy waar woo xam ni daanaka nit ku nekk moo ngi jéem a wut lu mu am ngir dimbali boppam, waaye am na ci ñenn ñoo xam ni saa su ne ñoo ngi wuti pexe ngir dindi la jafe-jafe ci sa wàllu dund. Soo sàgganee nag ñu def la ko defin woowee nag mën na lay indil jafe-jafe yoo xam ni yow si sa bopp saa su ne da ngay toog di poser la question lan la, te du dara lu dul pexewu nit la. Kon mbokk mi seetaan tey déglu, boo bëggee mucc ci pexeb noonu, ndel farataal di wut ñaari garab yi. Benn bu njëkk bi muy ngolloñ. Ngolloñ plante la boo xam ni askan min na ko ndax fii lay saxee. Plante la boo xam ni bu nawet jotee garab yëpp dañuy ñëw dénk ko seeni secret. Secret boobee mooy tax moom saa su ne foo ko làmb daj ko, foo ko sént gis ko. Su dee nit ki dafa tëju te bëgg ubbeeku, bu amee ngolloñ ñetti comp la ciy comp, def ko ci ndox di ko sangoo, suñu borom mën na ko dimbali. Su dee nit ki dafa jàpp ne dañ ko laal mystiquement ba mystiquement bi feeñ ci yenn cër yi, mu jàpp ne fii la, su boobaa bu amee ngolloñ bi boole ko huile d'olive di ko diw, di ko ci diwoo, suñu borom mën na ko dimbali. Ngolloñ yenn saa yi ñu jàpp nit yaram wi neew yi, wutal ngolloñ nga def ko ci li nga xam ne moo di ndox, daal ci sangu, daal ci guux, la ca des nga jël ko suuroo ko, suñu borom mën na laa dimbali. Ngolloñ plante la boo xam ni reen wi ci boppam nit su dee tabax këram daf ko cay def ngir mbooloo mi di gën bari. Nit su ubbi école sax ngolloñ la ñuy def ci coin kër bi ngir mbooloo mi di gën a takku, rawatina ci wàllu bitik. Su dee da ngay def jënd ak jaay ak ngolloñ mën na la indil client, su boobaa ci biir ngay nekk taal si tuuraay, comp ci def ci saxaar si ubbeeku jib, nga ubbi bunt bi ngelaw li génn saxaar si, ngolloñ dina la dimbali ci wàllu woowu. Ngolloñ garab la bu yéeme gu doy waar woo xam ne dafa baax ku nekk si ñun di ko denc ci këram, ndax yenn saa yi nga tëdd ba guddi am lu la bett mystiquement, jëlal nga laal, suñu borom mën na laa dimbali, ndax la ca nekk si garab, la ca nekk si secret, suñu borom a ko ca def. Ñaareel bi muy li nga xam ne moom lañ dee wax ngeer. Ngeer plante la boo xam ni côté mystique lu bari nit mën na cee jariñ. Nee naa nit ki su bëggee mucc ci wàllu mystique, ci wàllu liggéey, wala nit su la defee dara la mu la def dellu ci moom, wutal sa li nga xam ne moo di ngeer, nga daal di ko dagg ñetti partie. Benn partie bi nga jël ko def ko ci ndox, baxal ko ba mu bax nga teg. Beneen partie bi nga dem fenn tuur ci ndox saw ci, soo noppee nga jël ko sànni ko. Ñetteelu pàcc bi nga baxal ba mu bax, nga daldi ci naan tuuti, guux ci mu bañ a bari, nga naan ci kaasu ataaya bàyyi. Pàcc woowee nga baxaloon moom ngay jël def ko ci benn siwo, wut sa benn layu, sol saw yére, toog ci ëtt bi, téye ko nii, ñu sotti la ko ci kaw mu wàcc ci suuf. Soo paree yére yooyu nga soloon nga daal di ko weer. Lii soo ko dee def, nit su lay fexeel di la def lu bon, foo mën a nekk la mu la def, layu bi daf koy décharger, day delluwaat ci yow. Kon loolu baax na nit ñi di ko xam. Dama ne ak ngeer, wutal sa ngeer moo xam bu wow bu tooy, nga dagg ko ñetti pàcc. Soo amee ñetti pàcc ci ngeer bi, benn pàcc bi ngay jël ñu baxal ko nga teg nële, beneen pàcc bi nga jël ko tuur ci ndox, maanaam nga saw ci, soo paree nga sànni ko. Beneen pàcc bi ci des da nga koy baxal, nga jël ci tuuti lu tolloog kaasu ataaya lu yam tuuti, nga daal di ci naan. La ca des nag nga tuur. La nga baxaloon nga jël ko def ko ci siwo. Soo noppee nga sol sa yére, dem ci ëtt wi wala fenn wala ci wanag bi fenn, jël layu def nii, ñu sotti ndox mi fii, ndox mi wàcc ci suuf. Soo paree nga jël sa yére yi nga weer ko. Lépp lu la nit def ci wàllu lu bon day am décharge kuy dellu ci moom. Kon mbokk yi, xam ngeen ne plante yi secret yi ci nekk bari na. Mag ñi daanañ ko jëfandikoo ci lu bare bari. Day baax nag ñu dundalaat ko ba ku ci nekk mu doon yëf ci sa biir, ndax nee naa jamono ju ñu nekk Cofeel gi dafa xaw a des, te cofeel bu desee ci mbir, ku ci nekk war ngaa wut mbir moo xam ni mën nga cee sukkandiku boo gisulee loo xam. Jaa ngeen jëf mbokk yi doon ànd ak ñun ñu seetaan, jërë ngeen jëf.